Laa biir ak bis bi ci wax ci julli juróomi, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxi Cheikhil Xadim ak waxi gaa yu baax yi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaanihi. Bokk na ci rafetu lislaamu nit ki mu bàyyi lépp loo xam ne amalu ko njariñ.
Bismillah, xikma bis bi. Acheikhul Xadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin. Daa wax ne suñu borom bi subhaanahu wa taala daa digle, daa di dige, daal di tere, daa di tëkku. Dal ne nag bokk na ci rafet njort di def lim la digal tey yaakaar aljana ci loolee incha allah, waaye di wattandiku ay tereem tey yaakaara mucc ci sawara. Dal ne waaye bokk na ci topp njort bàyyi topp ndigal di jëfe ay tereem ba noppi di yaakaar ne ëllëg danga texe. Kon loolu mooy teqalik diggante rafet njort ak topp njort.